Salari jiin, bismillaay ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow. Te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow. Ndaara yàgg na maa jiin. Ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa. Booba su ma dalee damay jooy. Waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari. Nay baree bari te nay baree bari. Ndaanaan laa ñaari yoon.
Waaw, Maroc dem nañ fa liggéey, préparé wuñ sax benn combat parce que ay at lañ tey jii tamit nekk ci ay loxo. Ma jógee tey ci ay tolof tolof ya nga xamante ne métti na trop sama carrière, mais ay sportif lañ. Tey jii métier bi ñu nekk nii yàgg nañ ci, commencé nañ ci am expérience, def suñu bopp tamit professionnel. Sama staff jugé nécessaire ma génn voyager, dem sàkku ji xam-xam, xool la nga xamante ne moom manqué woon, moom laa fuuti woon, muy doole ak xam-xam. Xam nga loolu laa fuuti woon, mu tombé aussi ma am combat maag Kewel, waaw.
Lan nga fa liggéey? Loolu lañ bëgg a xam. 3 mois yi xanaa demoo fa rek pour def musculation?
Non, musculation li ma ko fa def bariwul sax, waaw, parce que dañ maa inscrire woon foofu noonu salle boxe ak gréco-romaine, waaw, loolu laa fa doon liggéey quoi. Non, combat yu rëmtalu amul, man bugguma lu yomb daal. Tey bëre laa def sama métier, bàyyi lu bari ndax làmb. Tey Kewel sama adversaire normal la, ndax tey jii gis nga ci li ma jógee, ci défaite bi ma jógee. Tey moom tamit gis nga ci tolof tolof yi mu jógee. Maa moom ñëpp ku nekk da ngaa bëgg a suqaliku, di ñaan Yàlla, Yàlla mooy man dem ci kawam, mais gisuma ci danger parce que nee naa la ay professionnel lañ. Tey bu ñu demee bay xool lu yomb wala yooyu noonu, vaut mieux ñu arrêté quoi, xooli leneen. Waaw, xam nga tey jii da ngay xool sport moo demee noonu, sport day am haut am ay bas. Tey jii da ngay xool ci équipe yi mag yi, maa ngi koy wax keroog sama interview bi ma ñibbisee, contre performance day am ci sport. Tey combat yi ngay gën a fonk, man combat yi ma ñàkk yëpp, coono yi ma ci daj, combat yi ma am ndam dajuma ko ci wàllu entraînement, ci wàllu ñaan, loolu lépp. Mais ñun duñ may suñ bopp, borom bi mooy may, dañuy nangu ndogal, dara xañuñu, ki ñu doon may moo ñu xañ, muy Yàlla. Fa lañ ko teg, point. Waaw, combat bi jaral na ma ko trop parce que dafa am ci lu ma jógee, am ay nit ñi nga xamante ne dañuy sonn ci man. Tey erreur waratuma. Tey ji ki nga xamante ne day bàyyi léppam, bàyyi njabootam, ba jël alalam di ko def ci yow, tax amu ci demi mesure, amu ci tey ji benn xel ñaar, kooku war na tax nga rey sa bopp. Ma dem ba jugé waat nécessaire, xoolaat sama bopp man en personne, xam tey jii xool na peut-être damaa néewoon doole moo tax ñu may daan. Peut-être ma dem wuti doole. Peut-être sama xeex jaarul woon yoon, ma dem jàngi xeex. Peut-être bëre bi may bëre doyul woon, ma dem jàngiwaat bëre. Loolu kese la.
Kon instant bi yooyu yëpp dëxëñ nga ko instant ba teg pour le 14 août nga wane sa bopp sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Kewel.
Kewel dama koy waajal ba le 12 août, ma noppalu le 13, le 14 ma defal ko bagage, incha Allah. Ba le 12.
Waaw, mais yéen a bokk feebar nag instant bi parce que.
Bokkuñu feebar, bokkuñu feebar. Man bi mooy sama premier combat pour man.
Ah, mais nag dafa am ci lu jógee Jokal.
Loolu fàtte naa ko, tourné naa page boobu. Xam nga moom dafa am ci lu mu jógee. Mu naqarlu ko, mu ne dañ koo liggéey. Maa ngi koy seetaan, mu ne dañ koo liggéey.
Waaw, sëñ bi.
Sa defaru na.
Moom na faju, na gën a faju.
Wér na.
Wér na. Na gën a wér. Man de kenn liggéeyu ma, wax dëgg neex Yàlla, macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais est-ce que xam nga Kewel bu baax a baax? Kewel mu ñëw ci làmb rek nekk à 100 %, pànk gi nekk ci moom, adversaire bu ñu ko mënti jox, taay boo mënti andi, fit boo mënti andi, boo demee da nga ko fay fekk, maanaam da nga fay fekk lu xasaw xul. Kewel du daw, du reculer. Bu ko adversaire boobee ci xeex mu ñëw, bu ko ci adversaire wóorul mu ñëw, woowul mu ñëw. Est-ce que xam nga Kewel boobu noonu, bu ñëwee le 14, nan nga koy dékku?
Kewel, ñaar ñu ko mujjee daan dama leen fowe. Ñaar ñu mujjee daan Kewel, Tidiane Faye da koo daan.
Waaw.
Ñax jëriñu da koo daan. Te ñaar ñooñu dama leen foowe. Kon Kewel man amul la nga lenn la nga xamante ne dama ko ciy bàyyi xel, bàyyi ma ko xel. Kewel lépp man maa ko daax. Su bët xonqee Kewel boo ñu takaloon ngemb fii, lépp man maa ko daax. Maa ko daax bëre, maa ko ëpp fit, maa ko daax xeex. Te bu soobee Yàlla le 14 maa dirigé, incha Allahu rabi. Amul sens ci dara, day ñëw tëdd. Waaw, bu mu fecc, bu mu def dara. Xam nga, j'ai été franc avec vous, dama directoon ci yéen jour bi ngeen ma jël si aéroport, nee naa la dafa am la nga xamante ne dama ko doon fooyee ci làmb. Caaxaan yooyu noonu laa jël teg ko fële, def sama bopp professionnel, bëgg a sigil nit ñi nga xamante ne dañ may ndamoo, parce que benn nit bi la bëgg jar na liggéey ba dee ngir ñi la bañ. Am na nit ñi nga xamante ne da nga koy lire ci interview, teguñ ma sax mooy mbër, dafa mel ni man musuma daan mbër. Des fois damay lire ay commentaire, dama naan sénégalais nan la demee noonu. Léegi nag dafa am la nga xamante ne man maa ko moom, maa koy jël sama bopp, nit du ma ko jox. Kéba lépp lu ma bëgg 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 bëgg, bu demee ci làmb ja, ci buntu bi lay yem. Man maay dugg ci biir reyante.
Te billaahi ñi gënuñ maa. Kéwél la 14 bu soobee Yàlla naa ko woon nit bu taxawee ba la 14 incha Allah.
Arrière kenn de.
Kéwél arrière naag Tidiane Faye.
Ah non, bii nee na bii beneen bii Mara bi la rek moo tax mais.
Non, arrière sax daa fa arrière Mara ci arrière.
Waaye sëñ bi, Kéwél daa arrière ak Tidiane Faye, Tidiane Faye da koo daan. Ñax jëriñu daa arrière bañ daan ko. Man moom bu arrière ma daaxaji ko, bu taxawee ma dóor mu daanu. Bu ko neexee ñu samp jaaga kay. Tëgg kaay.
Lan nga yaakaar?
Mais Lamine, damaa liggéey. Lamine, man korité wu ma fi, tabaski wu ma fi. Sama soxna ba tey tegu ma bët. Sacrifice yooyu ma daj yëpp du nul, mënul nul incha Allah, mënul nul de. Kéwél daa am nga ni combat ci sut côté yëpp, ci plan yëpp nag. Maa ko ci gën a pare.
Di nga ko woon sa bopp.
Bu soobee Yàlla ak yenent bi incha Allahu rabi, Yàlla nañ Yàlla may talak fekk ñun ñëpp, bu ko kenn manqué la ko ma duma ko bu taxawee. Kéwél ñi may kontaagal xooluñu ko. Kéwél man maa ko daax a bëre fuuf, duñ benn. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, yow mi di ma posé question bi xam nga ne Kéwél man maa ko daax a bëre. Bu ma ñëwee Kéwél man mbër dooraguma, mbër dumaaguma. Benn mbër moo ma mës a yóbbu ardo, muy sama cinquième combat. Benn yoon boobu laa mës a dem ardo. Mbër dumaaguma ci laamu ji. Xam nga man sama combat amateur dañ koy bëgg. Man damay toog ci tànk yi njuug ba mu neex, may def yuuxu wala tey ji mbay yuuxu, stade bi riir, ñu toog ci tànk yi. Amateur yi dinañ gis culture, yaa ngi may dégg, promoteur bi du ko rëccu. Te bu soobee Yàlla combat bi ni ma ko bëggee, waa Fatick ñoo ma gën a bëgg, waa Kër Massar ñoom ñoo ma ko gën a bëgg fuuf fuuf nag laa la wax incha Allahu rabi. Jokal bu bees daax ngeen di gis.
Jokal bu bees tax feeñ na kay ba ci moustache yi. Léegi ba saa ban tànk lay teg Kéwél, ban tànk lay teg? Fausse garde la wala garde normale?
Kéwél daal gauche lay teg, may teg droite. Fu mu taxaw ma fekk ko fa duma ko.
Loolu la ñuy wax garde lan ku teg gauche?
Man yooyu xaw ma ko de, ay garde normal ak yooyu noonu xaw ma ko de. Man deux pieds laa.
Xam nga ko.
Man deux pieds laa, bu tànk bu mu teg. Waaw.
Mais moom tànk bi.
Tànk bi ko arrangé laay teg. Waaw, mais moo tax ñu koy préparé, daj ci coono yu métti gaynde. Importance combat bi kay moo waral loolu noonu. Xam naa ne Kéwél der la, nangul naa ko champion de. Franchement parler. Mais dama ko gën a soxla quoi. Maa gën a soxla. Kéwél doole ju bëri moo koy daan. Ak fula ak fayda ak fit. Te yooyu yëpp mu ngi ci man. Waaw.
Yow maa lay siyaar.
Bëgg naa la mu doon.
Dama gis yow maas bu bëree bëri par rapport ak Jokkel bi nga xam ne moo doon bëre ak Djily Mbaye ak commissaire. Jokkel boobu moom moo gën a salit parce que Jokkel boobu tollu toon nii te da doon daan commissaire di daan Djily Mbaye ñu la ëpp foofu. Est-ce que poids bii nga jël mooy bëre ak Kéwél?
Maas, ah man de sentiruma ko. Te samay coach aussi foog naa am nañ benn xarañte ba nga xamante ne xëy na bu ñu sentiroon ci man diis dinañ mën a jàmbaar lii ak lii ak lii. Moo doon tax man je suis trop naturel même. Man musculation trois fois laa ko def par semaine. Musuma naan protéine, musul am. Maas bi loolu yéen a koy gis, mais man sax damaa xeeb sama bopp nii franchement. Maas bi moom yéen a koy gis, dérangé wu ma ci dara, maa ngi entraîné comme athlète.
Yaa ngi bëri, yaa ngi sóoraale bëri ak Kéwél ba mi-temps ci poids bi comme na nga bëri woon ak commissaire.
Moo daan sama combat Kéwél du yegg foofu.
Après.
Incha Allah.
Ñaata minute nga ko may comme loolu xew?
Xam nga moom dina arrière. Dina arrière, da nga koy may benn 3 minutes mu arrière, déplacé wu, du taxaw benn place. Nga dàqaji ko. Duma ko daan ko ñibbi. Incha Allah rabi.
Kon yow yaakaar nga ni seen combat mooy dàq beneen combat bi?
Moo Fils de Balla sa waay da kaa tëgg rek, mais boobu buñ teeloon taxawal ñooñu dañuy xaar.
Fils de Balla.
Ñëpp ñëpp ñu fay ñëw, maag Kéwél ñoo leen fay indi incha Allah.
Côté mobilisation, parce que tamit ki nga xam ne promoteur yi instant bi ci supporters yi la ñuy compter, li nga xamante ne moom lañ dugal ci bés yi, bés bi ñu génneewaat ko. Côté mobilisation lan lañ mën a xaar tey ci yow, xaar ko tamit ci sa adversaire, wala nga def appel ci sa adversaire mu mobiliser comme ni nga ko naree?
Man moom promoteur du ma jéppi parce que am naa moyen, am naa ñu may jëndal billet. Sama maam Cheikh Kanté ngi fi, sama papa Kéba ngi fi. Man ñaar ñooñu rek laay lim. Li may bëre ba tey.
Xaju buur lu ko neex lay lekk.
Xaju buur, xaju buur laa nag ba man namuma yooyu noonu, ay mobilisation, ay billet ak man damay bëre pare du ma laal sama xaalis, du ma laal avance, du ma laal reliquat. Yooyu yëpp dañ koy tegee ne la gars yi def ci liñ ci war a def, staff bi. Parce que jamono ñu toll staff woo koŋ laa am. Jokal lii ngay def, lii ngay lekk, heure bi ngay tëdd. Nii nga gis ne WhatsApp sax aw ma ko, téléphone buy WhatsApp sax aw ma ko. Sérieux.
Kon mobilisation bi moom promoteur bi dana.
Loolu féete na boor. Jamaïcain day kontaan bu soobee Yàlla.
Dafa am lu ma la fàtte woon a laaj, ban écurie nga nekk instant bii nii?
Instant yii nii maa ngi Kër Masar mbooloo.
Waaw, fa laa nekk.
Parce que dama dégg ni Fatick ak li ko wër yooyu noonu yëpp da ngeen bëgg a def benn écurie.
Benn écurie la. Waaw, yow xam nga li mu demee, li nga may laaj ni kay xam nga ko.
Ah, dama bëgg nettali ci gémmiñu borom.
Déggal li ma la wax rek, jàppal ci li ma la wax.
Man kay
Da nga maa bëgg a jaxase ak àdduna.
Ban tur écurie ngay représenté si yow?
Ah waaw.
Ñëw Paul Maurice lan la def si yow? Ndax gis nañ ni ñëwoon na ci làmb, après bàyyi woon, ñëw gis ni moom ak Jokkel dañoo am rapprochement bu garaaw, ñëw yow la.
Waaw, Paul Maurice, Mama Diène, ñooñu dañoo ñàkk ki ñaan. Parce que tey jii Fatick bëri na ay ndaanaan, ay champion yi nga xamante ne gars yi sax xamuñu ñu. Ay ordinateur Modou seen dëkk, Modou ordinateur seen dëkk ak suñu dëkk même pas 3 kilomètres. Xam nga gars yooyu yëpp dañoo booloo comme ni 100% Pikine amee, yaa ngi may dégg. Doomi séeréer yi, ay Mamadi Ndiaye, gars yi barke Serigne Bamba dañoo boole di entraîné ndoo, bokku ndey bokku baay. Parce que tey jii waaw, ku ñeme dañ laa dee. Te tey jii li nga xamante ne moom la ñu ñeneen ñi ëppalee ñun séeréer si, loolu lañ bëgg a nangu par la force. 100% séeréer, séeréer ci ndey, séeréer ci baay. Heure séeréer si di ñuy tojee làmb ji, dañ ko war a tojee arène. Ci loolu la ñuy dox. Jiital ci Kéba Kanté, moo am initiative boobu noonu. Jiital ci kilifa yi, mu woo ci ku ne nag. Tey ji autorité Fatick yëpp la ci woo, ñoom ñëpp bind na leen lettre, ñu jot seen lettre, ñoom ñëpp mu woo. Ku ñëw nag baax na, ku ñëwul ñun ñu ngi ci loolu noonu, ci dynamique boobu lañ nekk. Ay Duuru Saane gaa yëpp waaw.
Loolu am na solo. Kañ ngeen def open press?
Loolu nag si gars yi la dépendre quoi. Man moom li ma la wax sànq rek, gars yi ñoo ma naan defal, ñoo ma naan bul def, waaw.
Bàyyi nga bàyyi.
Mais combat bi moom gars yi dañ ma jox feu vert, may wax lu ma neex.
Jëf lu la neex.
Waaw, di def lu ma neex.
Kontaan nañ ci yow, looy
Ah mais bu ñu koy yóbbante Kewel, loo koy yóbbante?
Kéwél na gën a préparé te faju.
Waaw, ne ko.
Comme que nee na xaritam boobu moo ko liggéeyoon, xaritam boobu liggéeyoon ko, xam naa ko.
Xam nga koy.
Waaw, xarit bi woo na ma.
Amul problème, léegi nañ tàggatoo rek ba kii.
Waaw, incha Allah rek maa ngi woote nag, di woo gars yëpp sama combat bi, parce que combat capital la. Xam nga rek làmb moo demee nii, lu ñu fi wax la nga xamante ne dëng na, buñ ñu ko jaabee dañuy neexal rek. Luñ fi wax la nga xamante ne tamit jub na, Yàlla la neex. Di woo kilifa diine yëpp, ñu tàllal leen loxo, fukki penc ak ñaari Ndakaaru yi, waa Yoof, waa Cité Biagui, waa Kër Massar. Kër Massar maa leen di woo bu baax a baax, gars yi ñoom abi, xam nga ñoom Baye Ndiaga, gars yi maa leen di woo ci combat bi. Képp ku mere woon Jokal, baal ma àq, nga ñëw jàppale ma. Képp ka nga xamante ne da nga maa mere woon, baal ma àq. Jokal waaw dafa na retour am ci làmb, foweetuma ko. Sama gars yi maa leen di woo, di ñaanal sama benn booy ba nga xamante ne dafa am natu yaa billaahi te deful dara, mu ngi ci kaso bi, di ñaan Yàlla, Yàlla génne ko foofu noonu ak ñëpp ñoom fa fekk. Xam nga ñi nekk hôpital tamit, di leen ñaanal Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ne ñoo jiitu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Di woo waa Fatick gépp, di woo sama maam Cheikh Kanté bu baax. Man namuma dara depuis bi may bëre ba tey sax sama combat, franchement parler, mooy loolu noonu. Di woo sama papa Kéba, di woo neex a faral dimanche Marème, sama yaay Marème, xam nga, di woo njaboot gi yëpp, ay ñoom Kéba, kii France la jógee ndax combat, waaw, combat.
Ñor na leen.
Di woo Fall, Fall bu Gris Bordeaux, maa ngi koy woo sama combat bi bu baax a baax. Ragal a féere day xañ a wërsëg. Kooku daf maa bëgg di ma jàppale bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla musal ñu seytaane, cat ak làmmiñ. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla. Promoteur bi tamit ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Di sant sama nijaay bu ñaawul bale, Mataan Ndiaye, mooy sama ménagère, sama nijaay la. Waaw, di leen sant bu baax a baax yéen tamit. Jaajëf.
Salari jiin bismillahi ma dee ci door. Maam góor gi Njaay sëtub Maram Jiyéen, bàyyi maam Maram Njaay, réew maa ngi may soow te ku réew mi soow booba dangaa siiw. Bàyyi ndey ab sa Njaay maa yàgg ci coow ndaara yàgg na maa jiin ba ñu ma dalee jiin booba tuuti laa, booba su ma dalee damay jooy, waaye léegi nu ma dalit damay xeeb. Nay bari te nay baree bari